Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikhul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh, noo ngi lay nuyu te di la ziyaara bu baax, di jokk bokkuk lislaam gi ak bokkuk taalibe ci suñ digganteeg sa jëmm, tey feddali suñu pas-pas ci suñ digganteeg Cheikhul Xadim sa maam, te di ko jaarale ci pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni ba mu fasanteeg sa maam ju baax ja ca Mbàkke Kajoor ba tey pas-pas ba dara yolomu ci. Noo ngi ñaan suñu borom dugalal ñu suñu pas-pas ci biir pas-pas boobu. Di la nuyu nag bu baax, di la ziar, ànd ak sëñ Cheikh Bara Gueye mi nga xam ni xaj na kàddu yi daa mënta ñàkk, waaye jàpp naa ne li nga xam ci moom ñun sax xaj na xamuñ ko ci moom. La ngeen seqit xaj na loola ñun lott nañ ci faram fàcce ko, waaye ay jéego ñu seqi ko jëm si ci sa jotaay bi ngir ak taalibe, ngir ak bokk, ngir yaakaar. Ginnaaw bi nga xamee ni président de la république Macky Sall daf ko tànn tàbbal ko ci liste bi nga xam ni mooy liste départementale bu Mbacké, ngir bëgg mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy ndaw yi nga xam ne ñooy teewal askan wi ci assemblée nationale. Moom mu ñëw nag ci yow mii ak sa bokk yi mu jaar yi ko jiitu ak xaj na yi nga xam ne danañ ci toppaat, ngir lu mu seq ak ñoom muy pas-pas boobu di ak taalibe koo xam moo dox ci digganteem ak moom ak Serigne Touba, te mu koy feddali ci seen jëmm yi. Kon lépp loo xam ne ma nga ca rek day jàpp ne dana war a ñëw ba ci seen jotaay yi, ziyaare leen, yëgal leen na nga xam ne noonu la ca tàbbee, te sàkku tam ci yéen ngeen ñaanal ko ci te dimbali ko ci, taxawu ko ci ba yaakaar ji président am ci moom suñu borom man ko cee defal tawféex ci barkeb seen maam ju baax ja. Loolu daal day mel ni mooy li nga xam ni moo sabab mu seqi jéego yi ànd ak sa bokki bopp yi nga xam ni sëñ Abo mi ngi nii, moom sëñ Bachirou, moom sëñ Modou Xabbaan, ak sëñ Abdoulaye Mbacke mii Ajara ni mu ko waxee léegi, sëñ Moustapha Mbacke Ajara, sëñ Amdi Moustapha mii ak sëñ Abdoulaye mi ngi nii, moom sëñ Aliou, moom Cheikh Moustapha Al Karim, ak sama mbokkum taalib mi sëñ Abdoulaye Dieng nga xam ni moom it maamam ci ñi àndoon ak Serigne Touba la, muy sëñ Balla Fally Dieng. Moom déggoon nañ sëñ Saliou mu wax ci lu yéeme, ndax dañoo mas di wax ci daara ji ne ñu daa mas am ku ñëw ci sëñ Touba ne ko damaa bëgg a defaru. Nee na sëriñ bi ne ko defar daa laaj taqoo, te sama jot mayatuma ma taqoo kenn. Nee na ba mu yàgg mu ne ko xanaa nga dem ci ku mel ni Balla Fally Dieng, moom de defar naa ko ba ku taqoo ak moom defaru. Loolu sëñ Saliou ba moo ko doon wax booba maa ngi ci jotaay ba, mag ñum doon yeewi am ñum téye ne yéen ñi ci des nag dama leen a jàppe ngeen di samay Balla Fally, mënatumaa taqoog ñii ñu ma mujj a jox, moo bëgg ngeen taqool ma ak ñoom ba li ma defoon ci ñoom. Sëñ Abdou Fatah Ndiaye mi itam di kenn ci seenug njaboot, di koo xam ne moom it ku taxawu Baye Cheikh la ci lii nga xam ne moom lay sàkku, ak bokk yi ñu àndal nga xam ne ñoom li ñuy def lépp ñu ngi koy fésal, ñoom sëñ Arona ñi ñoom la àndal ñu ñëw fii ci sa keppaar. Waaye li ko wund daal mooy ñëw ngir sàkku ci yow nga ñaanal ko ci sa barkeb maam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye barkeb Cheikhul Khadim ak barkeb mag ñi àndoon ak Serigne Touba ñëpp, ba lii muy sàkku daal suñu borom may ko ci ndam.
Nuyoo rek sëñ Cheikh Bara Guèye, nuyu sama sang yu baax yi nga xam ne ñoo bokk lépp ak yéen ñi ci nga xam ni alali sëriñ bi ngeen. Waaw, nay mare mais moom sama waa kër la bokk ci njaboot gi. Nga doo fekk ngeen fi Ousmane Diouf nga xam ne mooy sama secrétaire. Di am mbégte bu baax ci ñëw gi. Ma lay di fay nuyoo sëñ Cheikh Bara Gueye ci turu njaboot Cheikh Mouhamadul Amine, te gi ci jiitu di Cheikh Moustapha, jëwriñ Cheikh Sidi Makhtar, di xalifa Cheikh Mouhamadul Amine Bara. Li nga wax dëgg la bu wér. Bu fekkee ni Yàlla dafa dogal ñuy tànn ay ndaw ngir ñu war a teewal Touba ci pencum ndawi réew ñi, suñu boroom dogal nga bokk ci ñi ñu tànn, ñun ñii lañ ko tànnal. Ndax tey kenn ku ne ci njaboot bu ñu doon tànnal sa xel yem ci yow, yow lay tànn. Kon bu Yàlla dogalee ñu tànn la, loolu tawféex la bu tàbbi ci biir tawféex. Mu nekk loo xam ne nag kii la tànn muy président Macky Sall, nekkoon suñu xarit démb, tey soog a ñëw. Booba yàgg na, mu gën koo naw, gën koo jàpp bi Cheikh Sidi Makhtar nekk xalifa général des mourides.
Daraam diggante ma sëñ bi ump ma te lépp mat rafet. Bi fi sëñ bi bàyyi ko mu ñëw ci bis bu njëkk bi, nee naa ko li ma xam ci lu jëflante ak Cheikh Sidi Makhtar, ki nga ko doon jëfal dafa nekk nituk sutura. Yow mi ko doon jëf nga nekk nituk sutura. Waaye su fekkee lu ñu mënoon a wax la, ñëpp dinañu waaru ndax jëfam jure ci Cheikh Sidi Makhtar. Loolu tax ñu jàpp ko ak jëflanteem digganteem ak suñu jëmm yi. Ma amaat ci beneen ndigal. Fii laa toog, Soxna Bali woo ma, jox ma sëriñ bi. Soxna Bali am lu ma wax. Loolu gën maa sawarlooti ak sa jëmm ji ci dollee ko. Te Sénégal bu fekkee ni dañuy wax rek lu njariñ nekk te waxal Yàlla, réew la moo xam ni réewum jàmm la, réew la moo xam ni problème amu fi. Am na ñu ko fi bëgg a créer nag, wante réew bu fekkee ni arriérés de salaire mosu fee am, mbaa mosuma koo dégg su amee. Réew moo xam ne soo bëggee faju gis foo fajoo. Réew moo xam ne boo bëggee jàng gis foo jànge. Réew moo xam ne boo bëggee dem doo taxaw mukk fanweeri minute te gisoo lu la yóbbu. Réew moo xam ne boo bëggee naan naan ndox. Réew moo xam ne boo bëggee courant, courant tiim la. Moom réew problème amu fi. Te président Macky Sall gis nañu yoonu yokkute wi nga xam ne ci la jaar. Mu soppi ko plan nu mu tudd Sénégal émergent. Muy loo xam ni tey li ñu leen di ñaan su ngeen demee ca pencum ndawi réew mi ngeen wote wote boo xam ni wote ko loi boo xam ni ku fi mën di ñëw doo ko soppi fii 2035, ndax kenn mun fee indi lu ko am njëriñ. Kooku nag su fekkee ni dafa laajaat majorité à l'Assemblée nationale, dañ ko ko war a jox. Buñ ko ko joxulee tey mara détail bu ñeneen gañewoon réew mi, opposition buñ gañewoon réew mi, blocage mooy am ci réew mi. Dara dootu baax, dara dootu dox. Kon li nga xam ni mooy intérêt Sénégal, di intérêt général, mooy nañ ko jàppale jox ko majorité à l'Assemblée nationale. Loolu mooy li nga xam ni ci laa leen ci laay woo ñëpp, ñëpp jàpp ci. Ñun nag bi ñu déggee ni yaa ngi ci gën nañoo sawar. Moo tax ma woo Serigne Gueye, wax naa ko barki démb ni ko dafa am luñ koy jàppalee moom. Mooy ci Touba Bofel barki démb dajale nañ fa ay nit ñoo xam ni daanaka ëpp nañ 5000 nit. Bëggoon ko teg sa loxo nga fekke ko. Démb fii ci Mbàkke Baar yi dajale nañ fi moom itam lim bu takkoo takku la ab laan bu moo ko jiite woon, bëggoon nga fekke ko. Suba lañu amoon bëgg-bëggu ñoom chauffeur yi nekk urbain yi nekk Touba, ñu moom ñoom Pape Mbaye ak chauffeur yi Mbàkke Touba yi daje ñoom jàppale leen. Boobu moo ci des ak daje bu ñu war a def Daaru Xuduus, soxna Ami Mbàkke Pof di ak fii ñu koy tëjee nag ci buntu kër bi bu àjjuma ak jàmm. Loolu damaa bëgg nga ñëw fekke si. Waaw, damaa bëgg nga ñëw fekke ko ndax lépp yéen lañ koy defal. Wax dëgg Yàlla, candidat yi bari waaye gisaguma kenn. Li ma def yëpp itam maa ko def ndax yi ma jëkk a wax ci sama yëfi bopp. Waaw, ngir jàppale leen ko, ngir jàppale ko président Macky Sall mi nga xam ne suñu xarit la, ak li nga xam ne jot naa ko wax sànq ci soxna Bali Muntaxa. Kon loolu rek mooy kii ñu am ci sawarte, ñaanal leen ndax sëñ Moustapha Cheikh Sidi Makhtar kere bi fi ñoom sëñ Galas Kaltoum ñëwee, nee na leen sooy wut dara da ngay dem fu mu am te ñu yéene leen ko. Mun ko sëñ Bara li ngeen wut am na fi te yéeneen lañ leen ko. Kon mi ngi ñaan ci barkeb kooku li ngeen di wut suñu borom may leen ndam. Yàlla mooy maye ndam, Yàlla mooy tànn, mooy maye ndam. Yàlla mi maye ndam nag, Yàlla nañ maye ndam ci barke Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ci barke Cheikhul Khadim. Wa sëñ sant nañ bu baax, gërëm, jërëjëf.